Journée bi ñu jagle diaspora bi, muy journée boo xam ne bu ñu rafetlu la, bu am solo la. Defe naa c'est la première fois.
Effectivement, première
Loolu lépp dafay wane rupture ak gis-gis bu bees bi nga xam ne kilifa yi am nañu ko ci par rapport ak ni ñu war a doxalee réew mi, waaye financement yi nga xam ne ci lañ war a sukkandiku ngir développer suñu réew. Diaspora bond ñoo taxaw ngir ñu am yu baree bare yoo xam ne jàpp nañ ne war nañu mën a wiiru ci suñu bopp, financer ko comme ni ko président Ousmane Sonko yàgg a waxee. Effectivement, mën nga ne loolu sax moo waral depuis 2 at di bëgg a mat, FMI dugalut loxoom Sénégal ci benn financement, waaye teewul gis nga ne ñi ngi def li ñu war a def, waaye woowu yemuñ ca sax, mais def nañ def ba def loo xam ne fooguñu ko woon, te mooy xeetu wàññi yu bari yi nga xam ne am na ci biir réew mi, di dalee ci fer ba ci ciment, ñëw ba ci ceeb ak diw ak yépp rek, gaz ak essence ak gasoil, te FMI dugalul loxoom. Li ko waral mooy programme bu baax bi nga xam ne suñu état bi, suñu kilifa yi moom la ñu porté, jàpp ne noonu la ñu war a doxalee réew mi. Kon journée boobu ci loolu rek lay aju, ci programme bi nga xam ne yàgg nañoo gis ne réew boo ko bëggee tabax, doo jël sa lépp wéer ko ci tubaab yi, rawatina suñu Afrique bii. Faaw nga gëm a moom gëm pour sukkandiku sa bopp ngir mën a am développement bi nga bëgg. Kon journée boobu loolu rek la doon wundu, mu journée boo xam ne bu am solo la. Ñu gis fa wax dëgg Yàlla réaction yi nga xam ne it gis nañ ko fa yëpp. Surtout ci li ngay wax affaire jàmmoo diggante président ak président Diomaye, président Sonko. Il faut ñu xam ne li xew diggante président Diomaye ak président Sonko du ay image reetaan ñoo xew ñu ne ay am na. Du ay image reetaan wala ñàkk reetaan moo xew ñu ne ay am na. Non, li xew ba tax ñu ne diggante président Diomaye ak président Ousmane Sonko am na ci xew, loolu ay fee la. Président Diomaye naka jekk man mësumaa gis image boo xam ne génn nañ ci moom ak président Ousmane Sonko te muuñ amu ci, tooñante wala kaf musu am. Dipp bañ faloo ba léegi. Benn image laa gis boo xam ne Diomaye ñëw na ci benn journée këj, mooy bi la wit jàllee, affaire homme de tenue yooyu ñu doon def, xawma bis mu tudd. Mu ñëw nuyu président Sonko, teen xool asamaan. Mais bu mooyee boobu yii des yëpp lii la comme ça la woon. Mais est-ce que dafay tekki jàmm, tekki ay? Non, man du ma wéru ci loolu. Su fekkoon ne image ci laa jëlee woon ne meroo am na, kon su image ñëwaatee rafet, dama naan kon juboo am na. Mais mbir mi demu sukkandiku woon image, commencé wu doon ci ay image. Li xew lan la? Li xew, président Ousmane Sonko moo jékki-jékki génn benn jour gannaaw bi Pastef amee programme, lancé fa ne effectivement y a des problèmes yoo xam ne dañ ko ciy seetaan, te moom bu nekkoon foofu du loolu du am. Pourquoi nag président Diomaye jëlu ci ay taxawaay, def ci taxawaayam? Loolu kenn xamul lu mu doon. Gars yi commencé jaaxle, mu taxaw ne xew-xew li fi am yépp ci dëkk bi, pourquoi muy demee nii? Parce que dëkk bi dafa am problème autorité, mooy ki war a jël responsabilité am ci yenn mbir jëlu ko. Nit ñi ne ah, kon nag effectivement naka te président Ousmane Sonko li xew ci justice bi yépp, yeex gi ñu yeex a atte gars yi, yeex gi ñu yeex a topp ñiy rayoon, kon du ci moom effectivement, parce que moom bëgg-bëgg moo ñu def ko. Waaye ki woote réconciliation, ki nga xam day woote juboo, moom mooy président Diomaye. Kon day mel ne ci moom la affaire tagee. Ñuy dox ci loolu, dox ci loolu, dox ci loolu, dox ci loolu. Président Ousmane Sonko ni mu ko waxee gaat fële Assemblée nationale, bëggoon na am ay mbir yu mu leeral, mu woote la huit. Bi mu woote le huit, ne am na avant le huit ak le huit ak après le huit. Mais gis nañu après le huit la moo ci xew. Benn acte bu président Diomaye def boo xam ne acte public la buy wane ne président Ousmane Sonko directive yi mu joxe ci le huit bi, ni mu gisee ne mbir noonu la war a demee, wan na ko publiquement ne ko d'accorduma, du demee nii, nii lay demee. Loolu moo am. Ku man la wax baax. Léegi kon mbir yi bi loolu amee nag, man ba léegi gisaguma changement am ci côté boobu. Wax dëgg Yàlla, ba léegi may wax yow, gisaguma président Diomaye ne ah, kon nag damaa war a dindi Mimi Touré, teg fa Aïda Mbodj mi président Ousmane Sonko bëgg.
Waaw, mais fan yi bu ñu déggoo Baro mi nga xamante ni mooy chef du cabinet ba. Daal di ne président Diomaye géej na àddu ci li nga xamante ni moo di coalition bi, waaye itam Aminata Touré mi ko jiite jamono ji da koo jiite noonu rek, waaye du ki nga xamante ni moo ko war a jiite. Moom li mu jàpp mooy parti majorité bi muy Pastef ñoo war a jiite coalition bi.
Baro xalaatam la wax, te Baro day politique, mais loolu du fee amagut. Li am ñun la ñuy commenté. Dafa am ñaari choses yu am. Mooy la moo am mooy président Ousmane Sonko bu taxaw publiquement dal ne digg naa ñuy romandaat benn jigéen bu bëgg a jiite suñu coalition, moom du ko jiite, wax ko devant milliers, milliers, milliers.
Des personnes mën nga ne ci kanamu Sénégal gépp, Aïda Mbodj mooy des di jiitu suñu coalition. Baro sax wax na génn bu njëkk ka ne président Diomaye dafa naroon tontu, dafa gun def communication pour def réplique, mais dañ ko ci génne. Waaye bañ ko génne ci loola lañ ko dugal mu gën a garaawati, mooy loo xam ne day tax ba tey mu jël décision publique bu ñëpp xam ne effectivement moom ak li président Ousmane Sonko wax ànduñ ci. Loolu moo garaaw. Ji nga acte boobu, wax yi ngay dégg yëpp, muy Cheikh Bara, muy Pape Gueye, muy ku maa doon, moom nga gis muy naqarlu pourquoi président Sonko wax lii, président Diomaye xëy def leneen. Lii moo indi coow li. Waaye nekkutoon ne dañoo génn ci image président Diomaye màtt ko wala mu mere ko, ñu ne dëngoo am na, ñu génnaat président Diomaye retaan, ñu kaf, ñu ne juboo am na. Demewul woon noonu. Ay acte moo amoon, ay acte lañ defoon. Bu fekkee nag acte yooyu dañ na, mën nañ jàpp ne kon léegi alhamdulilah. Mais il faut nga xam ne acte yooyu bi ko président Diomaye di jël, image yi mujjee génn, retaan am na ca. Avant le 8 bi am na ñaari ndaje, def naa ñaar xamu benn boo xam ne président Ousmane Sonko, président Diomaye génn nañ ci, ñu retaan ba muuñ am ci. Ne nii ma lay waxee booba, defe naa avant le 8 3 jours la woon, xaw ma 2 jours. Te teewul le 8 bi mu ñëwee, bi mu jàllee, président Diomaye génne def taxawaay boobu mu taxawoon ne ko d'accord mu ci li nga wax, jël acte. Kon mbir mi nekkul ci ay image. Léegi man lu waral image yi, mën nañ ci analyse. Man li ma jàpp moo waral image yi mooy président Diomaye mi ngi war a benn tournée économique boo xam ne waxuma da ngay def ci feefu président Ousmane Sonko Casamance, non, mais da nga war a jàkkaarloo Sénégalais yi nga xam ne ki ñu gëm ci politique mooy président Sonko mi nga xam ne moo leen joxoñoo sa jëmm ngir ñu fal la. Yow nga ñu yëg ne taxaw nga politiquement pour am ak moom juyoo ci wàllu gis-gis ci politique. Sénégal yëpp remarqué ko. Pas président Sonko moo ko wax, mais président Diomaye moo jël acte bu tax Sénégalais comprendre loolu. Ngeew nga gëy nga xëy bis avec colère bi nga xam ne population bi am nañ ko ngir ni nga doxalee ak président Ousmane Sonko te jàpp ne woon di nga ko mas a def, nga bëgg leen rencontrer.
Mais est-ce que jàppoo ne mbir mi recul da ciy bëgg am? Maanaam dellu ginnaaw ci.
Non. Waaw, loolu dinañ ci ñëw après. Pour ñun dama bëgg ñu taxaw ci lu waral kon image yi ñuy gis. Parce que man même image yi avant le 8 bi image yooyu ma lay wax amee, xawoon na maa ne ah, est-ce que président Diomaye image yii nii, président Sonko bu ñëwee ni mu waxoon dana waxtaanee état au profond, est-ce que dina ko defati? Parce que day mel ne daal am na lu ko xaw a tënk pour mu def ko. Parce que état boo ko waxtaanee au fond, faaw nga waxtaanee chef de l'état, parce que day am responsable boobaa ci lu mën a manqué. Parce que soo waxee chef de l'état da ngay dal ci kaw kii. Kon jàpp naa ne par rapport ak li ma gis, jàpp ma ne dinañ ci wax ba mu xóot. Effectivement, alhamdulilah, président Sonko nit ku intelligent la, ku xam jamono ju nekk lu mu war a tenir la comme discours. Kon image yi ma gisaat nii, président Diomaye gannaaw programme boobu nga xam ne am na ko ci tournée économique, war a rencontrer ak sénégalais yi, mais du bàyyi ñëgg-ñëgg yooyu nekk ci xol nit ñi te du ko remplacer benn image boo xam ne nit ñi dañ xaw a giifaat, xaw a dal, xaw a ne effectivement alhamdulilah, y a rien d'autre derrière. Su ko defee bu demee ci nit ñu accueillir ko comme ni ko président Ousmane Sonko sàkko, ñu dalal ko, kontaan ci moom. Pour man lii ma waral image yooyu noonu. Comprendre nga? Su fekkente ne si président Diomaye après dem na ci nit ñi, mais te fekk image yi amul, mais mën na doy waar ci xeetu humiliation, yuuxoo tuddee ko benn baat, ndax xamuñ ko ci nit, xamuñ ko woon ci Sénégal yi, tàmmuñu di gis nit koo xam ne nit dalay defal teraanga, jutal la, jox la nguur, yow nga koy fayee beneen boo xam ne ay noonu démbam dañ ciy retaan. Mooy humilier ko publiquement, kenn gis-gis bi nga am yow, man awma gis-gis boobu te du ma doxee noonu. Kon yow léegi man lan nga mën a gis, lan nga bëgg ma gis ko ci mbir moomu comme image rek ma ne saye saye, non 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 non.
Ba tey dañuy daal desati ci tournée bi nga doon xamante ni yaa ngi ko doon wax bala ñuy ñëw ci sama waaj de àjjuma moom day mel ni day am fu muy dugg borom.
Ah, soow mi la xam boo yeexee naan soow moom.
Aljuma bi daa Fu muy dugg de.
nelaw. Non, boo yeexee naan soow ba nelaw.
Naa lu ma métti rek.
Non, booy soow bi yenn saa yi am na heure yoo xam boo ko yeexee jël, boo nelawee rek mën ngaa continuer quoi, parce que day dallu bee tax.
Dama yaakaar àjjuma bi daa am fu muy dugg rek. Xam nga aljuma bi moom day mel ni.
Waaw, tournée économique moom ku ne xam na ko.
Tournée économique bi ci la ñu daal di ñëw di le 20 suba la war a commencer ba le 25. Ci biir loolu ñu dégg ci yenn acteurs politiques yoo xamante ni ñu ngi organiser wu pour perturber li nga xamante ni moo di tournée bi. Waral kii di Waly Diouf Bodiang daal di insister waat bu baax ci kàddu yi nga xamante ni premier ministre waxoon na ko, muy tournée économique la.
Nekkul leneen lu tournée économique boo xamante ni sénégalais ñoo ci bénéficié wu. Naka nga jàngatee kàddu yooyu noonu?
Waaw, perturbé dafa am ñaari façon ni ma ko déggee. Man nag ma sañoon du ma wax sax ci waxu jàmbur, mais damay wax man gis-gis ma am ci problème politique bi. Mais comme ci wàllu Diouf bu jàng nga ma posé, dinaa ci wax. Man ni ma déggee perturbé mooy am na ñaar. Benn, ay politiciens yoo xam ne ci opposition bi lañ bokk, jàpp nañ ne comme fii la jëm si, nañ profité yuuxoo, bu ko defee ñu ne waa Sonko ko def. Mën naa ko déggee foofu. Mais perturbé bi ma jàpp ne moom la Waly Diouf daal di wax mooy ay farandooy président Diomaye yoo xam ne ci coalition Diomaye lañu bokk, ñu war a jël tournée bi mu yem ci tournée économie, mais ñu bëgg ci laxasaale mbirum politique. Loolu bu amee, ñu ngi perturbé tournée bi parce que dañ ci bëgg a laxas leen loo xam ne bokku ci, ndax tournée économique la ñuy wax. Bu dee politique rek la, président Sonko du fekk fu ñu koy néewalee doole politiquement muy applaudir ça wala mu ciy joxe ay kii naan nañ ko gën dundal, jàppale keneen. Non, non, du ko def. Kon bu dee nañ jàppale, nañ gën teertu président Diomaye, nañ ko accueillir parce que président dafa fort, du lu tuuti. C'est parce que li ñu ko annoncé ne moom la ñuy def du politique, dañ ne ko tournée économie la ñuy def. Kon nag bu fekkee am na ci biir coalition Diomaye, c'est une question, bu fekkee am na ci biir coalition Diomaye ay leader yoo xam ne dañu bëgg lu neex président bi, di ko créer ay rencontre, créer ko ay association yu mu war a gisanteel, wala saaru tertu boo xam ne dafa rex politique, nañu arrêté ça parce que loolu c'est pas normal, du loolu la ñu annoncé. Te tournée politique yi fi mos a am yëpp noonu laa doon doxee depuis Senghor ba ci Macky Sall. Dañuy mbubboo tournée politique, tournée économique, mais enfin tournée politique lañ koy jeexee. Man nag jàpp naa ne président Diomaye, bu fekkente ne si image bi ñuy gis mu won ko Sénégalais que ne na seen xel dal, c'est parce que gis nga ni may retaane ak ni may takkee le président Ousmane Sonko, kon ay gaañ lañu. Kon su ma ñëwee seen gox, accueillir leen ma te déglu ma te duggante ak man, topp ma ci loolu. Ah, na ko defee ngir économiquement, mais pas mu di ko def parce que dafa bëgg lu mu fa jëlee après bu noppee comme popularisme wala dara.
Merci beaucoup Kébé, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ba yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi laa delloo ziar, Alaaji.
Alhamdulilah.
Waaw, mais Tarba Mbaye, gars yi dañ ko jàpp.
Tarba, waaw, gars yi dañ koo kar.
Ah Alaaji, loolu yéeme na de.
Ku kooku?
Aéroport la ko gars yi kale.
Borom sama yaay ku baax la. Ci affaire Aziz Dabala bi lañ ko jàppee de, su ma jubul.
Gars yi dañ koo jàppe ci aéroport bi lañ ko kale. Gars yi foofu moom mën nañoo jàpp moom, foofu moom gars yi ku fël rek. Man kay waa boor ba laa gis ñu du jàpp.
En tout cas ay révélation yi garaaw ñoo ci am ah.
Kuy Tarba Mbaye?
Parce que man waa TikTok, waa ahlu TikTok la déggoon ñu ciy wax sëñ bi, mais man après gis naa que ni effectivement ndeke moom Tarba Mbaye, parce que bi ma gisee ñu koy tudd ci loolu, dama jàppoon ni gars yi koy jéem a tuumaal la rek.
Tarba Mbaye waykat la.
Mais ndeke moom Tarba Mbaye, en tout cas pour l'instant gars yi interpellé nañ ko, ñi di waa DIC jàpp ko.
Daba Mbaye, Daba.
Ah.
Tarba, Tarba.
Taba.
Tarba Mbaye.
Tarba.
Mbakki.
Tarba.
Mbakki, Alaaji Mbakki yu Mbaye.
Ah, nu tudd?
Waaw.
Tarba.
Alaaji Mouhamadou Mbakki yu Mbaye, alias Tarba Mbaye.
Ñoo ko Tarba Mbaye.
Waaw, sant woykat la quoi.
Ah ok.
Mooy kooku way naan sama yaay ku baax la, sama yaay
Ah waaw, sama yaay ku baax la, waaw.
Ci deewu Aziz Dabala bi. En tout cas son arrestation dafa lié ak mooru ki leen di Aziz Dabala. Ak ki nga xam ne
Aziz moom ñu ko reyee dafa ñaaw moom, Aziz moom dëgg yàlla.
Ak booy boobu di Waly, muy kii Gano alias Waly. En tout cas moom la ñu wax ne ci loolu lañ ko interpellé pour le moment. Xam naa après du ñàkk daan ci ñëw, alaaj.
Effectivement. Ba tey Kébé, dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ni moom la nga ñu fekk ñu nekkoon ci ñeel tournée bi nga xamante ni kii di président Bassirou Diomaye Faye dana ko door ni ki suba. Jamono ji Casamance mën naa ne sécurité ba moom tarkal la. Ci jamono jooju kii di Waly Diouf Bodiang moom dégg na ne am nañ ay acteurs politiques yoo xamante ni dañoo organiser wu ngir perturber li nga xamante ni moo di tournée wu président bi te.